Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Lii nga xam ne mooy mbiram góor jigéen, muy almisiliyatu wala ñu koy tuddee asususu aljinsiya. Islaam ñetti àtte dong la ci indi, ñeenteel bi amul solo, danañ ko indi nag, mais amul solo. Bu njëkk bi mooy ñëpp juboo nañ ne képp ku ko def dañ la war a rey. Ba ca topp nag mooy nuñ koy reyee. Am na ci ñoom ñu wax ne boroom dañ ko war a xeere bam dee. Am na ci ñoom ñu wax ne boroom dañ ko war a lakk ci safara bam dee. Loolu ki ko wax mooy Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu. Beneen bu mujj bi nag, ki ko wax mooy Abu Hanifata, moom nee na duñ ko rey. Waxam jooju xawma benn taalibe Abu Hanifata boo xam ne topp na ko ci waxam jooju, bi maanaam moom kenn dong moo ko wéetoo. Bi ñi nga xam ne nag dañoo wax ne nañ ko rey, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Yonent bi dafa ne: man wajadtumuhu ya'malu amalu xawmi lootin faqtulu fa'ila wal maf'ula bihi. Képp ku ngeen fekk muy jëf-jëfi nitu lóot ya, maanaam jëf ju mel ni jën nitu lóot ya doon def, yonent bi ne rey leen ki koy def ak kiñ koy def. Beneen xadis ba dafa ne: faqtulu al a'la wal asfal, rey leen ki féete kaw ak ki féete suuf. Beneen xadis bi mu ne: faqtuluhuma jamian, rey leen leen ñoom ñaar ñëpp. Kon lii nga xam ne mooy homosexualité wala homosexuel, képp ku koy def, islaam nee na buñ la jàppee dañ la war a rey. Ñaari góor yu koy def wala ñaari jigéen yu koy def. Ñaari góor yu koy def ñi tuddee leen alliwaat. Ñaari jigéen yu koy def ñi tuddee leen assaxaaq. Kon atte ma ngi noonu ci lislaam. Képp koo def loolu, ulamaaw yëpp juboo ne ñi koy def loolu mooy doon seen ab atte. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.